Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokku jullit yi, mbokk ñi nga xam ne ñooy seetaan Naso TV si rajo bi ak si télé bi, ñëpp rek ak ñuy déglu, ñu leen di nuyu, leen ziar. Mel ni dañoo ñëwaat tey si suñu yóbbalu koor gi. Mel ni dañoo toll nag si 10 fan yi nga xam ne ñooy nekk si wasta bu mooy digg bi. Dañu wax ne inna ramadaana lahu awalu aw anna ramadaana awalu rahma wastuhu maxfiratun wa axiruhu tuxu ani naar. Maam ñu wax ne weeru koor maanaam ñett lañ ko séddale. 10 fan yu njëkk yi nee nañ yërmande Yàlla, rahma. Ñu toll si nag te mel ni suba mooy suñu 11, muy ñu toll si maxfira, mooy njëggal. Fo bi njëgal googu nag moom li si nekk bari na lool, ndax suñu Borom wax ne istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin. Nga xam ne kon maam doomu aadama bi saa yuy jéggal suñu Borom rek, suñu Borom da koy tàggatal xéewal ak suuf si ak ay njaboot, maam da koy fajal aajoom ba pare teg si maam da koy lépp lu xamante ni bëgg na ko rek dina ko yombalal. Mu ne nag kon day mel ni kon si 10 fan yooyu noonu lañ toll. Kon nañ si góorgóorlu bu baax a baax si lépp loo xam ne doomu aadama yi mën na ko si weetu xeetu jéggalu suñu Borom. Bu defee li nga xamante ni moom la ñuy bàyyiwaat loo xel nag si koor mooy li nga xamante ni moo di fay, moo di kafaara yi nga xamante ni moom la ñu wax ne ku ko def te moom lan mooy kafaara. Kafaara dañu wax ne maam li nga xamante ni moo koy waral, mën nañu wax ne mën nañ koo saraa ba mu doon 10 bunt yoo xam ne saa yoo ko si ne lii mooy tax nit ki daal di def kafaara. Kafaara googu nag mooy li nga xamante ni moom la ñu wax ne nan lañ koy defee. Kafaara dañu wax ne ñett la. Kafaara bi si njëkk moo di goreel jaam. Boobu mën nañu wax ne boobu dàqu na, amatul léegi. Waaye su doon jamono ñuy goreel jaam, kon subaa ku goreel jaam rek ko mel na ni kafaara nga. Beneen bi si tegu moo di nga woor juróom ñaari weer yu tegaloo. Ñaari weer yu tegaloo moom moo si gën a metti. Moom su boobaa maanaam ñaari weer yu faw rek ñu tegaloo, nga xam ne saa yoo dogee benn rek te tey kon day mel da nga koy tàmbaliwaat, te loolu ñaari weer tegaloo yooyu benn fan lay doon. Kon day mel ni moom loolu fay gi dana metti lool. Waaye beneen bi nga xam ne xëy na jàpp nañ ne moo si gën a woyof mooy leel 60 miskin. Waaye leel googu it xaw naa metti tuuti, ndax li sax mu metti te it ñu bari bàyyiwuñ ko xel nag moo di maanaam leel boobu faaw nga wut juróom benn miskin yoo xam ne 60 miskin yoo xam ne dañ koy soxla, benn ñaar bi it te faaw ñu mot loolu nga xam ne di nga leen ko jox. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy charte yi. Kon yooyu tamit metti na metti goo xam ne kon ku war a dog te tey ko maanaam war nga ko xoolaat bu baax a baax a baax. Te dog bi nag liñ koy waxee moo di jël ñam def si biir lay doon, wala sax maanaam loo jéem a def bànneex boo xamante ni maam si sa pëy la. Yooyu yëpp dinañ si indi ay sara yu leer leer yoo xam ne dina suñ ko toppee mun naa dem ba génn 10 bunt. Waaye li nga xamante tamit mu lu jar a bàyyi xel la te dama koy gis te ñu bari dañu koy laaj, muy wàllu socc boobu. Xam nga dañu wax ne wala baasa bi siwaaki fi siyaami fi jami nahaarihi, nee na maanaam dàquñu ku woor ba ngoon ngay socc. Waaye socc googu nag maanaam dafa am ay yoon. Su dee bëccëg weeru koor gi la, socc boobu dafay aajowoo mu daal di wow. Waaye bu fekkente ni socc bu tooy la, kon su boobaa dafay yàqu koor. Waaye li nga xamante moom laa si indi ab leeral bu sew rek moo di ñi nga xam ne dañuy xëdd ba pare daal di broso. Loolu am na ay sew-sew yu nekk yoo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Bu fekkente ni dangaa xëdd ba pare, xam nga diggante xëdd ak bi ngay bàyyi dafay gàtt gàtt goo xam ne soo borosoo boros boobu nga boroso muy pat boobu noonu mun na des ab jeexit si say bëñ wala sax maam si sa làmmañ, nga xam ne maanaam su fajar xasee jot soo ko walaasoo rek mun na laa indil jafe-jafe, mun naa yàq sa koor. Kon bu ko defee li nga xamante ni moom lañ gën a taamu mooy nga borosu sa guddi ga, nga xam ne yow daanaka ba ngay borosu guddi gi la, wala sax tey nga teel a xëdd lool, nga xam ne yow ba ngay xëdd ak ba ñu ba fajar di jot dina sore sore goo xam ne daanaka la nekkoon sa làmmañ dina rees. Bu defee yooyu mooy li nga xamante ni tey moom lañ indi nii. Su Yàlla dogalee suba ak jàmm ñu indiwaat li si topp li nga xam ne moom lañ leeralee fukki bunt yi nga xam la ñu wax ne mooy suñ ko tasee dina waral kafaara. Ku nekk bàyyi si xel baax baax, ndax kafaara métti na métti goo xam ne bi ñu si jàpp ne moo si yomb, moom tamit gis nga ko leel 60 miskin xaw naa saf de. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.